Juumulee. Alors, si dossier wu Pape Cheikh bi nga xamante ni c'est un dossier de 2019, contrairement, bon, son bi baaxul, contrairement ak li nga xamante ni moom mooy li ñenn ñi waxoon, parce que dañ ne Cheikh Diop moo porte plainte Pape Cheikh. D'après information yii nii, dañu wax ne ce n'est pas Pape Cheikh la ñu portoon plainte, waaye Pape Cheikh Diallo moo portoon plainte. Porte plainte contre qui? Moom moo porte plainte contre ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Diop. Cheikh Diop, en 2019, mu ngi ko porté plainte fële nga xamante ni moom mooy division de la cyber spéciale de la cybercriminalité en 2019. Ñu taxoon mu porte ko plainte pour collecte illicite de données, chantage et cetera, mooy yore ay documents wala ay photo wala vidéo yoo xamante ni yow bi nga ko amee jaarul yoon, ba pare yore waalo yore ko ba pare di ma chantage. Loolu mooy objet plainte bi. Alors, bu ñu dégloo Pape Cheikh ci boppam jamono jooju, daf ne dafa am vidéo yoo xamante ni moom daf ci def yaramu neen, daf ko envoyé woon ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Diop. Waaye bi mu koy envoyé Cheikh Diop, da doon fo. Léegi Cheikh Diop moom, image yooyu nga xamante ni Pape Cheikh Diallo moo xam te Cheikh Diop envoyé ko, ñu envoyé ko Cheikh Diop, te Pape Cheikh ne dafa doon fo, Cheikh Diop da ko utiliser pour di ko ci chantage. Léegi li tax mu koy chantage, loolu ci kanam dinaa la wax lu tax mu ko doon chantage. Léegi Cheikh Diop moom, bu mu jotee image yooyu, puisque moom nee na dafa am lu mu diloon ak Pape Cheikh, maanaam lu ñu waxtaanoo ñu déggoo ko, mais finalement Pape Cheikh respecté wu ko. Loolu mbirum appartement la, mbirum ñàkk fay appartement bi la nga xamante ne Almadi la nekk. Léegi puisque léegi bu mu jàppee ne respecté wu ko, nee na Pape Cheikh da ko abandonné, da koo bàyyi, parce que moom nee na Pape Cheikh, ñun ñaar ay kii la ñu woon, ay partenaires la ñu woon. Léegi boobu nee na bu mu jàppee ne dafa sentiru dañ ko abandonné, dañ koo bàyyi, ci la dem di ko chantage. Li mu def mooy Cheikh Diop dafa jël yooyu image yónnee ko benn ci ku jege Pape Cheikh Diallo ak keneen koo xamante ni actrice la. Mu yónnee ko actrice boobu. Actrice boobu tur bi jarul feeñ parce que moom yaram nekku si. Léegi ñu envoyé ko, mu envoyé, Cheikh Diop envoyé photo yooyu, image yooyu nga xamante ni Pape Cheikh solul yére, mu yónnee ko ku jege Pape Cheikh ku góor ak beneen nit ku ko jege muy ku jigéen. Mieux encore, Pape Cheikh moom dafa doon menacé, en tout cas Pape Cheikh Diallo, mais Cheikh da ko doon menacé que ne dinaa jël say vidéo. Léegi ñaari nit laa ko envoyé, léegi dama koy dugal ci internet bi. Mu koy menacé, waaw, muy chantage. Léegi mu ne léegi ci loolu mooy chantage. Léegi bu ñu paree ci loolu, image yooyu mooy image yaramu neen, xam nga neexul xool. Cheikh Diallo, Cheikh Diop ne ci image yooyu Pape Cheikh daf ci doon kii ginnaawam yi, voilà, daf ci doon laal ko, da ko doon laal et cetera. Loolu jarul ñuy dugg ci yooyu. Mais bu mu ñëwee ci enquêteurs yi, Pape bu ñu ko laajee, daf ne man dama envoyé photo yi Cheikh Diop parce que tout simplement Cheikh Diop dafa feebaroon. Cheikh Diop était malade. Mais Cheikh Diop, puisque moom nee na Cheikh Diop dafa malade, mais mu nee na Cheikh Diop daa utiliser photo yooyu, pas parce que Pape Cheikh dafa xoolee comme ki feebar, mais dafa utiliser photo yooyu finalement ak image yi di ko chantage ci loolu, alors que moom dafa juumoon rek, dafa doon fo plutôt ba yónnee ko ko. Après Cheikh Diop di ko chanter loo, maanaam di ko faire chanter, mooy chantage quoi en réalité. Waaw, léegi Pape Cheikh nee na aussi li ma ci jubloon mooy dama bëggoon mu xam du moom rek moo feebar, maanaam fii aduna bi ñëpp feebar. Léegi mu ne ko occasion la pour mu won ko ne sama ginnaaw man sax am naa ay tapp-tapp, ay boutons yoo xamante ni c'est des boutons bizarres, des boutons bizarres aux fesses, pour won ko ne yow rek yow kese yaa feebar. Alors ci audition bi nga xamante ni moo am, Cheikh Diop dafa reconnaître ne effectivement man maa bëggoon jël photo yi, image yi, bugg ko wasaare, maa ko nangu, accepté naa ko. Léegi moom dafa ne jamono jooju Pape Cheikh moo nekkoon jabaram.
Pape Cheikh était ma femme. Mieux encore, Cheikh Diop wax ne animateur bi moo doon fay appartement bi nekk Almadies. Alors encore mu ne mieux encore, Pape Cheikh daf ko wàll feebar bi nga xamante ni moom mooy VIH sida ba pare daw ko, alors que mu ngi woon fekk dafa feebaroon, alors que moom dafa feebar. Mooy léegi pour yooyu, le fait que moom nee na jabaram la woon. Xam nga góor ak góor bu ñu waxee sama jabar nga, loolu moom soxlawul ñu lay expliquer. Loolu Cheikh Diop moo ko wax. Cheikh Diop moo wax loolu. Nee na da ko doon dig aussi fayal ko appartement bu nekk Almadi, mu bàyyi loolu. Benn ñaar, mu abandonné ko, mu fuir ko. Ñett, mu feebar kii. Ñett, mu wàllu ko feebar bi nga xamante moom mooy VIH. Après Cheikh Diop moom nee na loolu moo tax man ma jàpp ne dañ maa trahir, den ma fiir ci loolu. Après ma jël vidéo yi yónnee ko ay nit, ñaari nit, ku ko jege ku góor ak ki ko jege di jigéen di actrice. Léegi bu ñu defee confrontation, Cheikh Diop mii defoon nañ ko garde à vue nag, c'est ça la vérité. Bu ñu defee confrontation moom ak Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop, Cheikh Diop daa maintenir déclaration yi nga xamante ni moom dafa doon chantage Pape Cheikh. Nee na effectivement man maa ko chantage, mais li tax ma chantage ko mooy li ma la wax sànq. Donc ñu ne pour qu'il revienne avec lui, mooy da ko doon chantage pour mu dellu si moom, mu delluwaat ak moom, pour mu delluwaat. Léegi après confrontation boobu, dañ ko def garde à vue. Cheikh Diop ñu tëj ko, astafurlah, ñu def ko garde à vue, téye ko pour lan? Collecte illicite de données en attendant la poursuite des investigations. Maanaam loolu lañ ko toppaale, téyewaale ñu tànk ñu xóotal enquête bi. Alors ñu ne parquet bi nga xamante ni à l'époque daf ne daf après mu dindi mesure boobu, ñu dindi ñu maanaam garde à vue bi dañ koo dindi, ñu dindi garde à vue bi. Après le temps que parquet, procureur ñu jox ko li nga xamante ne mooy dossier bi. Donc jamono jooju Pape Cheikh dafa moom kenn defu ko dara, il a échappé à la justice, comme aussi Cheikh Diop a échappé à la justice. Alors dans ce cas, ñu gis ne dossier bi nga xamante ne moom mooy dossier bu pendant devant la gendarmerie, Cheikh Diop su dundoon tey, Cheikh Diop mu ngi dund, parce que man dégg naa gars yi di wax dundul. Bu doon mu ngi dund, bu dee mu ngi dund, bon, mu bañ a juum, bu dee mu ngi dund te ñu ngi wër fa la nekk. Bu dee dundul, bu doon dund na, dañ koy lijjanti, dañ koy convoqué. Waaw, am na ñuy wax dafa décédé ci man dégg naa information ba, mais wóoruma. Léegi kon ñu ne li nga xamante ni, waaw, li nga xamante ni moom mooy li am mooy donc 2019, loolu mooy fait bi. Et ça se comprend naturellement, yow Sénégalais sax mën nga ko comprendre. Moom nee na man ak Pape Cheikh dañoo defoon nii, sama jabar la, ñun ñaar ñoo nekkoon, mu luyel ma appartement Almadi di ko fay, mais après dafa arrêté ba muy ànd ak man, mu wàllu ma feebar. Ci wàllu feebar boobu mu abandonné ma. Bi ma abandonné, ma sentir ne man dañ maa trahir, aw ma beneen moyen pour yëgal yëgloo ko ne moom lu ma def neexu ma, ma koy chantage ci photo yi ma envoyé woon, ma publier ko ci internet bi. Donte commencé naa ko sa publier naa ko sa xarit ki la jege, sa proche ki la jege lool, ak beneen ki la jege muy jigéen waa actrice la. Léegi ci loolu Pape Cheikh ba ñu bañ a cédé, moom mu daal di ko porter plainte pour collecte illicite de données et chantage. Mooy yow ni nga yoree sama données yi ak sama photo yi yoon amoo ni nga ko amee, tappale la et cetera. En réalité bu dee ci justice noonu la tudd. Ba pare yëlu ko, ba pare di ma santa, di ma santeloo ne ma soo deful lii dinaa def lee. Léegi Cheikh moom Diop daf ne li taxoon may def loolu mooy dama ko doon def parce que dama bëggoon mu delluwaat ci man, parce que daf maa bàyyi. Bàyyi bi mooy alors daf ma doon fayal appartement, bàyyi na ko, wàllu ma feebar, dem na yoonam, su ma ko soxlaa du ma ko jot. Léegi effectivement, léegi loolu yëpp, puisque yor naa vidéo, bàyyi man moo bàcc ko ci mbedd mi comme ça aduna bi yëpp. Léegi moom xëy na Su tiitee ci loolu, dina dellu siwaat, mais dellu siwaatul. Mais après, finalement, Cheikh Diop dañ ko def garde à vue, d'accord. Quand il a été placé en garde à vue, plus tard, hein, il a été libéré. Pape Cheikh Diallo aussi, il n'a pas été retenu pour ça, parce que moom moo nekkoon plaignant, moom mooy qui porte une plainte. Et en réalité, mën nga comprendre, maanaam bu dee mujj na fenn aussi, Sénégalais yi xamuñ fu mujj. Quand je dis Sénégalais, mooy l'opinion publique. D'ailleurs sa man yaa pour dire what tu dis vrai, c'est après événement yi laa yëg, laa xam kuy Cheikh Diop. Man xaw ma xoon, mosuma dégg lii nii ngeen di wax, li ñuy wax, Yàlla xam na ko. Man le samedi ba tey, jamono boobu laa dégg ay Cheikh Diop nangam nangam 2019. Man xaw ma ko woon, xaw ma lu xew léegi, parce que man histoire yooyu man vraiment intéressé wu ma. Léegi nag loolu mooy li nga xamante ni mooy li am. Léegi bu dee fekkente ni dafa am enquête bu bees bi nga xamante mooy bu gendarmerie bi.